Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin illa yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Mbokki groupe bi Minhaaji Sunna, gannaaw bañ sante Yàlla di dellu di julli di sëlmal ci sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di jiital ci suñu nuyoo ci suñuy boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci biir groupe bi, di ci jiital Cheikh Mouhamad Ndiaye Abu Ishaq, di nuyu Cheikh Mahmoud Ba Abu Aïcha, Cheikh Aboubacarin Faye, suñu frère Mouhamad subhanallah Ali Bopp, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di toftal ci nuyoo yooyu suñuy axawaat, di ci jiital Seyda Ramatulaay Mbaw suñu mag, Seyda Mariama Dieng, Seyda Mariama Badji, Binta Diallo, Seyda Umu Hadija, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Umu Xayri, ñoom ñëpp nuyu nañ leen, ak mboolem axawaat boo xamante ne bi te yaa ngi ci biir kër gi di ñu dégg, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawféex. Tey ñu dellusiwaat ak yéen ci suñu thème du mariage, wala waxtaan bi nga xamante ne bi ñu ngi ko jagleel néegu sëy yi. Tey ñu indi leen ci benn tomb boo xamante ne bi tomb bu am solo la, muy jigéen ci biir kër gi muy sëy nan la fa war a nekkeek ñoom fay dundal ci ay rakki jëkkëram ak ay magi jëkkëram, ay goroom ak ay dëkkandoom, jarbaat yaak ña nga xamante ne bii ñi ngi ci biir kër gi yépp, ci nekkin bu rafet bi nga xam ne war na koo nekk ak ñoom, ci jëflante bu rafet bi nga xamante ne bii war na ko jëflante ak ñooñu, ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ne bii war na koo taxawee famille boobu nga xamante ne bii mooy famille boroom këram, te Yàlla dogal ci mbaaxam mu bokk ci famille boobu, wala sax dafa bokk ci même famille boobu, taxawaay bi nga xamante ne bii war na ko am en tant que jigéen bi nga xamante ne bi jigéenu jullit la di sëy, ak taxawaay bu rafet bi nga xam ne war na ko taxawee ci ay mbokki boroom këram. Su ma waxee taxawaay nag ci jigéen bi sëy ci biir kër boroom këram, dafa bokk ci famille bi wala mu bañ a bokk ci famille bi, mooy mu nekk jigéen boo xam ne jéegu puso ngay nekk. Jéegu puso nag mooy jéeg bi nga xamante ne bi dafay ñaw ay diggante, jéeg bi nga xamante ne bi lépp lu yàqu ci biir kër gi dafay ñëw pour defar, jéeg bi nga xamante ne bi dafay taxawee ci biir kër gi taxawaayu yaay, taxawaayu jigéen, waaye taxawaayu dëkkandoo, taxawaayu mbokk, taxawaayu jaamu Yàlla bu ñëw fekk lu yàqu mu war koo defar, waaye tamit taxawaayu dëkkandoo ak dëkkandoo. Kon jigéen bi nga xamante ne bi mi ngi ci biir borom néegu kër borom këram di sëy, dafa war a nekk jigéen boo xamante ne bii bu ñëwee kër googu, bu fekkoon daf leen fekk ñu nekk ñu jàmmoo ñu bennoo, dafa war a gën a dëgëral benn la googu, dafa war a gën a fexe benn la googu mu sax. Bu fekkee ne dafa ñëw ci biir kër gi moom jigéen jiy sëy, fekk kër gi kat dañoo nekk ñoo xam ne ñoom ñëpp dañoo teqalikoo, ñoom ñëpp duñu laale, duñu jegente, jigéen jooju dafa war a fexe jël pusaam. Pusa bi mooy wax ju rafet, pusa bi mooy di jëflante njëkk ci biir ñaar ñi nga xamante ne bi ñoo jote ci ay frère wala ay sœur, ba nga xamante ne bi diggante boobu dina mën a rafetaat ci kàddu yu jekk, dina mën a rafetaat ci tuxal ay wax yu jekk, dem ci kee xamal ne ko kat yow kat diw nangam ak sàngam lu rafet rek pourtant lay wax ci yow, demaat ci ki ci des xamal ne ko yow diw lu rafet rek lay wax ci yow. Bu dee benn cadeau ngay jënd sax adressé ko ki nga xamante ne bii moo jotee ki ci des ne ko moo la ko jox, lépp ngir diggante boobu nekk diggante bu rafet, lépp nekk diggante boobu nekk diggante boo xamante ne bii dafay rattax. Jigéen bi nii la war a taxawee ci kër gi muy sëy. Mu nekk loo xamante ne bi tey lu Yàlla yombal jigéen nag mu mën ko la, parce que bu fekkee sa borom kër Moom moo nekk ci biir kër gi, jubóowul ak ay rakkam wala ay magam yu jigéen wala ay magam yu góor wala ay rakkam yu góor, ba ci waajuram bu góor wala bu jigéen sax jubóowuñ. Yow jigéen buy sëy war ngaa mën a fexe ci say jéego, ci say pexe, parce que nag inna kaydahunna azim wala inna kayda kunna azim, suñuy pexe dafa màgg. Yow jigéen bi war nga fexe pexe ci fexe yi ngay def, ci mën-mën bi ngay mën, ci jéem gi ngay jéem, ci xool noo fexe ba ñaar ñi ñu juboo, ci noo fexe ba ñii ñu bennoo, ci ñoo fexe ba ñii ñu laa di rattaxoo. Muy boo tëddee sa boroom kër ba guddi di waxtaan ak moom ci ay mbokkam, pourtant de habibi sa mbokk sàngam de ku la bëgg la, lu baax rek de mënta lay wax ci yow, di wàccee sa boroom kër xadar bi nekk ci moom, di naq génnee sa boroom kër naqar bi nga xam ne téyel na ko ay mbokkam, wala mer mi nga xam ne téyel na ko papaam wala yaayam, wala mer mi nga xam ne téyel na ko ay frère am wala ay sœuram, wala sax yeneen ay ci ay mbokki deretam. Yow de sang bi, pourtant de sa mbokk sàngam ku la bëgg la, lu wax rek lu baax rek lay wax ci yow. Bu jëree nga jënd dara sax jox ko ne ko pourtant de lii moom moo la ko jox. Waaye nag seytaane moom day dox te day wër rek, day yàq. Seytaane rek moo dox seen diggante akub réeroo, waaye bañu la. Di waxtaan ak sa boroom kër, di waxtaan ak sa boroom kër, di waxtaan ak sa boroom kër ba nga gis ne boroom kër bi wàcc na, nga daldi nag dem ca ka ca des, waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, bu dee góor la wala jigéen la, ba kooka wàcc. Da ngay jékki-jékki rek gis bu ñu dajee ci ëtt nuyoo ba day gën a yaatu, da ngay jékki-jékki gis ñuy waxtaan, da ngay jékki-jékki gis kenn wax moroom ja dugg ca, te fekk defar nga ko ci suuf te kenn ci ñoom yëgul ne yow yaa defar. Lii jigéen nii la war a taxawee ci néegu borom këram, waaye nii la war a taxawee ci kër li nga xam ne moom mooy borom këram. Kon jigéen taxawaay bi la war a am ci biir kër gi muy sëy, waaye taxawaay boobu bu ko yemale ci biir kër gi rek, nanga ko génnee ba ci biir dëkkandoo yi, ci nga xamante ne bii say àndandooy borom kër lañuy doon, ak say xariti borom kër, ak say dëkkandooy borom kër, ci jéema tas jàmmoo ak bennoo ci ñoom. Waaye nag biir kër gi ñuy sëy, li tax mu raw ci mooy kër gi dafa ci nekk ak ay rakkam ak ay magam yu góor ak jigéen ak ay jarbaatam. Te yow miy jigéen, taxawaay bu rafet boo ci taxawee rek, da ngay gis ne borom bi subhaanahu wa taala day daal di ubbi ak buntug yombal ci famille boobu, réeroo gi nekkoon ci seen biir, jaxasoo gi nekkoon ci seen biir, tolof tolof bi nekkoon ci seen biir. Da ngay daal di gis ne ñoom dañuy daal di gindikoo ci fekk ne yow miy jigéen bii sëy yaa yoroon sa puso, côté boo fekk mu xotteeku rek nga daal di ñaw ci lu rafet, côté boo fekk mu xotteeku nga daal di defar, côté boo fexe mu xotteeku nga daal di fexe ba ñaw-ñaw boobu daal di gën a dëgër, daal di gën a baax. Nga gis ne famille bi dañuy dem ba suudewu, fekk yow yaa suude loolu yépp. Te su boobaa danga ciy am tuyaaba bu rëy, danga ciy am ay yiw yu rëy, waaye di nga ci amit woy bu rafet. Sa boroom kër it dina xam ne moom kat soxna su baax la ko Yàlla booleel, dina xam ne it soxna suy defar la takk, dina xam ne it soxna si nga xamante ne bii ku gën ci soxna yi moom la ko Yàlla booleel. Kon jigéen bu nekk ci biir kër di sëy, saa bu ñëwee ba gis kër gi ab salfaañi am fi akuk jaxasoo akuk réeroo, yow bul ñëw di yokk ci xar mi karaw, yow jigéen ji, bul ñëw di sotti ci taal bi essence muy gën a tàkk, waaye ñëwal daal di wut sa ndox mu sedd sotti ca, ñëwal daal di sa jël sa suuf xëpp ca ba nga xamante ne bi tàkk-tàkk boobu dina fay. Gannaaw ba nga fayee tàkk-tàkk ba nag, nga daal di jaar ca tàkk-tàkk ba nag, commencé nag di rafetal, muy bale doom baag, ñuul ñuul yaag, taq-taq yaag, raxas ba mu set, ba nga xamante ne bii képp ku fa ñëw di nga xam ne lii kat tàkk-tàkk sax mosu fee jaar. Ci sa xereñ, ci xikma bi ngay am ci defar loolu, jigéen bu nekk nii la war a taxawee ci biir këram. Waaye nga moytoo nekk jigéen boo xamante ne bii jigéen buy sëy ci biir kër, donte la kër ga ngay sëy say mbokk lañ wala ay jàmbur nga fa, nga moytu boo tëddeeg sa boroom kër ba guddi nga gis ne sa boroom kër kat mook frère am duñu jaaroo ab taal, mënante wuñ, mook sëram di sa njëkke duñu jaaroo ab taal, mënante wuñ, nga tëdd ba guddi rek topp ci say noppi boroom kër, diw de nangam daf laa bañ, yéenewu la dara, boo xëyee lu bon lu ne lañuy wax ci yow, sa doom yi dee ngi nii, Lu bon lu ne lañ leen di def. Yow kay xawma foo jëm, dama laa yërëm sax, yow de war ngaa fexe am sayf bopp ba génn kër gi baleen fi. Sa rakk ji nga xamante ne bi yow rek la bañ, mi ngi noonu. Sa mag ju góor ji nga xamante ne bi dafa la teg bët pour lan? Luñ la tegee bët yaa ngi mel ne bokk ak ñoom. Sa yaay mi nga xam ne nangam topp ci sa nopp boroom kër, di gas, di chargé, di xamb, di chargé, di xamb. Sa boroom kër fees dell, bu xëyee neeyu ba ca kaw commencé na jàppanteeg rakkam bu jigéen wala magam bu jigéen wala jarbaatam wala rakkam bu góor wala yaayam wala papaam. Ci lan? Ci yow mi nga xamante ne bii yow yaay jigéen bi nga xam ne yaa tëjoog moom ci sab néeg, mu geganoog sab loxo, waxoo ko luy jariñ seenub néeg, waxoo ko luy neexal seenub guddi, waxoo ko luy jëriñ seenub ànd, waaye nga nekk ci ay noppam di xam, di ko jaxaseeg ay mbokkam, di ko jaxaseeg ay mbokkam, ba borom kër googu day dem ba biir kër gi mu dëkk, dëkk fa ak ay mbokkam, dootu jaaroog ñoom ab taal, te fekk yow miy jigéen ji yow yaa liggéey loolu. Nga war ci bàyyi xel yow jigéen bi nga xam ne yow yaa taxawe loolu. Te ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nee na ab rambaaj du dugg àjjana, laa yadxulul jannata an nammaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nee na ab rambaaj de du dugg àjjana. Ndax lii du rambaaj? Aha kay, jikkoy rambaaj la, jikkoy naafiq la, jikko la bu bon boo xamante ne bii bépp jigéen bu mu nekk ci yow war nga fexe mu sori la, ndax du jikko ju baax, du jikkoy jigéenu jullit, du jikkoy gor, du jikkoy garmi, waaye du jikkoy ku diiñ. Ndax nit bu fekkee ne diiñ nga, donte la jàngoo, amoo xam-xam, ak personnalité bi la Yàlla jox, ak fulla ak fayda gi la Yàlla jox, ak mbaax, war nga mën a taxawe nekk jigéen boo xam ne ci biir kër gi ngay sëy ñaw ak defar rek nga fay nekkee, nekk jigéen boo xamante ne bii ci biir kër gi ngay sëy mbaax rek nga fay leble, nekk jigéen boo xamante ne bii ci biir kër gi ngay sëy dangay fexe ba famille bi di suudewu, waaye bul fexe mukk famille bi nga nekk di nekk famille boo xam ne dañuy teqalikoo. Bi nga ñëwee fekk ñu teqalikoo nga war a ñaw, waaye dangaa ñëw fekk ñu teqalikoo nga gën a teqale. Lii bépp jigéen buy sëy da koy moytu. Kon nga gis ne bariwaane tey ay mag ak rakk yoo xam ne duñu laale, ay jigéen a nekk ci seeni ginnaaw, jigéen ñu mel ne man nga xam ne wax lu baax tàyyi nañ ko, digle lu baax tàyyi nañ ko. Bariwaane tey kër yooyu dugg ñu ngay tojante bopp di rayante, ay jigéen a nekk ci suuf di xamb, ku nekk ngay xamb boroom këram. Mu nekk loo xamante ne bi lu ñaaw la, mu nekk loo xamante ne bii kat lu yées la, ndaxte jigéen buy ñëw ci biir kër di fa sëy, Yàlla dogal nga ñëw di sëy ca biir kër ga, kër googu boo fa ñëwee lépp loo fekkoon mu yàqu danga ko war a defar, lépp loo fekkoon mu ñaaw danga ko war a rafetal, lépp loo fekkoon mu taq danga ko war a setal, waaye bul ñëw di gën a yàq wala ngay xamb wala ngay gën a teqale. Li nekkul taxawaayu jigéen mukk bu baax ci biir kër, nekkul taxawaayu jigéen boo xamante ne bii ëllëg da nga war a jur ak njaboot, njaboot googu war a juri ak njaboot, mu nekk loo xamante ne bii lawtan lay doon. Kon yow mi nga xamante ne bii yow yaa sooke mbir mi, nekk jigéen ci biir kër di sëy, dangaa war a fexe làmboo jikkoy defar, jikkoy ñaw, jikkoy baaxal ak jikkoy rafetal, ay jikkoy fekk lépp lu yàq nga taxaw ca loolu mu daal di baax, waaye bul làmboo jikko joo xamante ne bii dafay teqale, dafay féewale, dafay partager, dafay xàjjale. Am na jigéen ñoo xam ne yegg nañ ba yegg ci xàjjale seeni njëli kër boroom kër, sa rakk teg fee cin, nga teg fee cin, te cin la nga ñëw fekkoon mu nekk benn, waaye nga teqale lépp ba mu ne rajax, nga daal di toog fee nag beroog sa borom kër ci sab appartement wala ci sab cabine, wala nga beroog sa borom kër ci kër gi, mu nekk kër goo xam ne ñëpp bokk ndey baay, waaye ruq boo gis ci nanga fa tege, te njël yëpp nekkoon benn. Bi nga ñëwee yow ci say pexe yu bon ak sa pas-pas bu bon ak sa xalaat yu bon, nga ñëw fexe ba teqale loolu. Kon ñu ngi koy tënk fii, lu ci baax lu ci rafet ci borom bi subhaanahu wa taala la, lu ci dëng ci ñun ñi ñoo matul. Aqulu ma tasma'un, subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.